Baye Abo, tey boo nu bëggoon a baaxe yoo xam ne danañ ko mën a roye ci sang bu tedd bi fi bàyyikoo, ci nekk mu sell wa, waaye ci taxawaayam ba ak yitte jël, lan ngay baaxe ñooñ jamono ci lu ñu mën a barkeeloo ngir jariñoo ko gannaawam, ndax dundam gi nag moom bàyyiwoon xel bisu tey bii, Baye Abo?
Salaamaaleykum. Sang bi nga xam ne yaa doon laaj léegi, man xaw ma sax noo tudd.
Mbay Ten.
Suñu Mbay Ten, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu suñu Abdou Samad. Waaw, tey jii de ci marax gi nga xam ne bu asamaan setee ci lañu war a ñaanal Sëriñ Cheikh. Maa ngi fi nii rek kem sama moroomi dongo yi ni ñu fi nekkee ngir ñaanal ko ak jàpp ci liggéeyu gan ñi. Xam naa nag bett nga ma lool, te itam Sëriñ Cheikh dafa fees dell ak gëm ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Loolu nag wax ci lu mën a jàpp yóbbuloo ko, damaa yaakaar bi du yem, du xaj ci jotaay yu mel nii. Te itam xam nga ni fii dafa tàmbali di bariw nit ak yu mel noonu. Waaye li ci jëkk daal mooy nañu xam ni Sëriñ Cheikh wàllu baayam ñun ñëpp a ko xam, soxlawu dil si. Wàllu ndeyam itam Mbàkke la sant ci kër baayam, waaye wàllu ndeyam ña ko meññi ci wàllu ndey lappe lañ dëkk. Ay ture ture lañu yoo xam ni ma ko maram ture ko bàngaas ba mu ca bokk, boo ko xoolee dér bu gàtt daal di xam fi soxna Xadi joxaloo ak ñoom. Mooy njabootu suñ Mor Faati Ture googu, jarbaatu maam Cheikh Anta beeg yooyu. Gannaaw loolu suñ Seex bu mu gënee àddina, ba baayam kër Sëñ Amsatu Jaxate la ko yóbbu. Sëñ Amsatu Jaxate boole ko doomam ji ñuy wax Sëñ Seex Jaxate. Sëñ Seex Jaxate moo jàngal Sëñ Seex alxuraan lépp, amul ñaari jàngalekat. Fii fi Tuubaa ci Njaxate gii. Ba mu ca jógee baayam yóbbu ko Njaaréem ca Sëñ mat dem mu jàngi xam-xam. Sëñ Seex nag nii mu mel nii ci mag, ku ko xam man nga ne bijjaaw bi yokku na, man nga ne ci mag gi laa ko xam, man nga ne ci xalifa Sëñ Saaliw gi laa ko xam. Waaye jëmmi jikkoom waxtu woowee muy jógee Njaaréem, man laa ko xaman fii ci kër Sëñ Abdu Lahat gii ma toog tey. Bu ñu deman tuuti moom la fa fi nekk. Ak nekk ci lu wér te leer te ndigal ba ko ca. Man ba ma koy xam ci 1961 jàpp 62, mu jógee Njaaréem ñëw fii ci kër Sëñ Laat gi, ak tey gisuma ci lu soppi. Te diir bi ma fi teqale kooku moom bu néew a néew a néew. Bu mu jàngee xam-xam ba ñëw itam baayam mu du koy cëroo. Man njëkk laa fàttali it ni Sëñ Seex am na ko mbokkalan waajur ku ñuy wax Sëñ Abdu Lahat la bàyyam tuddi woon kooka. Daa teel a làqu waaye ñoo bokk lépp. Léegi Sëñ Abdu Lahat bi mu fi nekkee itam diggante 1963 la fi ne nekk fekk Sëñ Seex Colle mii, Sëñ Seex Colle mi moom surtout Sëñ Fallu la, defe naa Sëñ Abdu Karim a ko jur. Bu ngeen ko mënoon da ngeen naa soj jet dem fa. Ndax ba Sëñ Seex jógee Njaaréem fi la ko fekk. Ñoo fi nekkan ñaari Mbàkke Mbàkke yoo xam ni ñoom la Sëñ Laat daa boole di woo. Man nag dama faa jógee ci 1964 dem Bokki, moom it mu jógee fii ci 1965 dem kër Sëñ Sohaybu. Man toog Bokki ba Sëñ Fallu waajal doon xalifa ci diggante boobu, ma dellusiwaat kër Sëñ Sohaybu fekkaat ko. Mu nekk fa kees googu dem buso di jànge, fi la njëkk am kër, fi la Sëñ Sohaybu njëkk a daggal kër. Waaye booba itam ab daanaka rek ab donga lañ ko mën a jàppe, ndax Sëñ Sohaybu tibb ndab ni yëtal Sëñ Seex. Ma fa yët ko. Mu ne fa ba ca yàgg ba ma am ci biir ay bokkam ku ko jox ku ñuy wax Seexuna Mbàkke, Sëñ Seex daa ko wooyee Jàllo. Kooku laa njëkk xam ci koo xam ni moo ma aw ci Sëñ Seex ci ab yónnin. Ba ca yàgg kooku Sëñ Seex jóge fi dem barab, bàyyam jël si ko ginnaawam. Mu nekk fi diir bu yàgg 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 ba ci yàgg ku ñuy wax Seex Saaxo dëkk fële ca Xabaan fekk si ko fi. Seex Saaxo mu daal mooy ku Sëñ Seex njëkk a yor Ginnaaw am satu Mbuub, ndax am satu Mbuub la Sëñ Cheikh njëkk am ci ab donga, waaye dafa wéré di woon, dafa wéré di woon, wéré di xel. Sama bët bii kookoo ma ko def ci kër Sëñ Laat gii. Loolu mooy taarixam. Bi ko Sëñ Sohaybu bu beralee këru boppam, mu am ay bornoom, waa këram daal di fay ne diir booba li daara di metti lépp ak li muy ñàkk ñàkk barke, ndax Sëñ Seex barke bi da ko da ko dafa jom am jom, waaye dafa yeex a xamees ko, des ko yeex a xam. Waaye kenn ku dëkk ca foofa ci donga yi Sëñ Sohaybu yi, yu góor yeeg yu jigéen yi, mag ñi ak ndaw ñi, ku man ku mas ni am na ku mas a yónni ne ko neel diw na ma may añ, wala na ma may reer, wala na ma fóotal, wala na ma tàngalal kafe ngoon, wala damaa am gan te ma dimbali, wala mu tàll ay tànkam dugg ci génn kër ca koñ booba. Diiru 1964 ba mu fa 65 ba mu fa ñëwee ba kero bii mu doonee xalifa Sëñ Saliou, nit ñi di ko tàmbalee xam, amul ku la ko mën a nettali ci la wër kër Sëñ Souhaïbou. Te foofa nag buñ doon wax ak tubaranke, fa la ko defee dëgg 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 dëgg, ndax foofa lañ ko bere, fa la sampe njël, fa la tàmbalee. Bi mu tàmbalee jéem a bay njàppandal, ñooy askanu kër ndeyam ñooñu ne moom njàppandal, nga xam ne dëkkum njàppandal ba ci boppam si Alaaji Sëriñ Ja, ñoom ñooñee fa ne ak Soxna Xadi ñoo bokk néegum ndey, fa la ca ñooñee la dem. Amul dara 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 lu bàyyam moom lu mu mës a nangoo soxla musta am, musta nangu ay dongam ay donga yee dikk may ko am xëy wala ñu may ko am ngont wala dara, te yorul dara. Booba ku ñuy wax Mor Mbuub la àndal ne fa, ak ku ñuy wax Maam Mor Mbay ak Saaxo mii Touré ak rakki Abdou Touré ji, damaa xamante ni mu tudd, bari wuñu woon Daam Touré, ñooñu ñoo fa nekkal. Mu boole nii Sëñ Saliou yere rek, maanaam di doxee ni mu mane, di wéy ci li ma wéy, di yar ci sariya bu rafet lool, boole ko xaqiiqa bu fees dell. Lu mu mas a bay jëbal na ko Sëñ Laat, ndax Sëñ Laat moo doon cëram. 1964 Sëñ Laat jot na ko yóbbu bokki warga as ndiir mel ni ku ko bëgg a yor ba dëkk ba, waaye yëggu mututum at Sëñ Laat indiwaat ko ba mu ñëwaatee nag wàccut fii, da ko yóbbu kër Sëñ Sohaybu. Mu nekk ci loolu yi, bàyyam itam di ko ca seetaan seetaan gu méttee méttee goo xam ne ni xam naa ni la tax na mu di ko def xam na ko. Mu ne ca loola rek, ne ca loola di jéem a bay, di jéem a jàngale. Moo daa jàngale ci loxol boppam itam. Bi mu tàmbalee am donga yoo xam ne mat na yoo jàng, da moo Basiiru da leen a dénkaane woon ci sun daara jee ñuy wax ñànk, muy Basiiru ak Mbay Ndaw ak am sutu Jaxate mi maam Mujtaba Jaxate, defe naa surtout seen sutu ñooñu. Waaye daa jékki-jékki jëliwaat ñooñu, ànd ak ñoom di jàngale, di digloo bu nawet jotee ñu ànd dem tool. Bi mu mujjee gis Sëñ Laat, defe naa gaawu la fa dem, xawma dibéer ci guddi la Sëñ Laat laa ko. Jataay boobee dafa am addiya yu fa Sëñ Seex doon yóbbu ak cant. Sëñ Laat ni ko: Seex de, war ngaa sant Yàlla lool, ndax siraatal mustaqima neexut a jaar, te Yàlla may na la nga nangu cee jaar ba noppi not ci sa bakkan. Sëñ Seex ne ko: Ah, alhamdulilahi rabbil alamin, loolu moom wax dëgg Yàlla xawma ko woon, dama doon nab nabi rek. Sëñ bi ni ko: Bul ko nattable. Sëñ Seex ne ko: Kon de xanaa danga may ñaanal bu baax. Loolu Sëñ Seex ma ko nettal boppam, ndax pakk yi daa bari. Sëñ Laat ne ko: Da ngay gone, waaye siraatal mustaqima du am pak, laa taxaf laa tahzan. Da ngay dab nit mu nga di ko wétli ko wala nit dab la, waaye siraatal mustaqima moom ba ko suñ borom settee laa ba suba la loolaay pakk yaag sël yaag ñal ya. Dañuy dang ne li leen ciy tiital mooy tunde gi muy tundee ak wàcc gi muy wàcc. Loolu nag fit ak jom moo fa yóbbu nit ak ñeme pënd. Waaye ku ca jaar te wàccoo ko, da nga àgg ci dëkk bi. Loolu la mujj wax ak Sëñ Laat. Boobee Sëñ Laat jox na ko piisu mbasin bu mel ni garab yi neemaay yii. Sëñ Seex ba mu ñëwee dafa maa wax ni ma piis bii ma Sëñ Laat jox, ndax man boobu nekkuma fa, waaye Sëñ Seex da doon sama waay ba noppi itam sama rakk ji ma bokkal lépp dafa nekkan ci Ay loxoom. Moom ba moom mu ma wax Sëñ Seex leen melal niñ mel. Muy am sutu Jaxate mbay ndaw kii. Booba Sëñ Seex am sutu la yorloo jëmmam ji. Yorloo ma mbay ndaw mbirum ay dépasse ak joxe yónnin. Yorloo bés gi Alxuraan ji. Noonu la baase wan bi muy door a tàmbali. Léegi nag mu ne ma piis bi ma Sëñ Seex sëñ laat jox, ñii ma àndal liggéey bi laa koy ñëwal. Muy am sutu ak bés gi ak saa bopp. Waaw. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ginnaaw ñoo bokk waar bi, fu ma toll nañ fa bokk toll. Booba noonu la defan. Donga yi, dongaam yooyu tamit mu leen di contrôler contrôler gu métti. Dafa daal Sëñ Saliou seetu boo xam ni daa taxaw temm ci Sëñ Saliou da koy ëpp barke, ëpp ko mbooloo, dàq koo fere, waaye li muy def moom dana mel ni Sëñ Saliou yi def. Du ca soxla bari nag. Loolu ci la nekk. Ba Yàlla dogal nit ñi di ko xam ndànk-ndànk. Léeg-léeg ñu di fa dem, léeg-léeg ay day di fa dem, ba nit ñi di ko jox seeni doom, ba mujj mu ni sëll di liggéey liggéeyu mag. Diir li fi waajuram di ne la bokk na ca loola. Bi mu am mën a gudd loola, waajuram wu jigéen bi da koo saxalalan li ñuy toggee këram nu mu mën a mel des na ci tibb añ yët ko. Bu at mi dee mu dajale 12 barigo jox soxna Xadi ni ko mooy sab reer, ndax cere guddi daa neexu sa toxal. Ba mu demee ba weesu ko, ñaari waajuram yooyu kenn ku ci ne dana la rayal ab gàtt te santaane ñu togg ko ca këram fu mu mën a ne ci suuf. Añub Sëñ Saliou bi dañ koy indi, añub soxna Xadi bi dañ koy indi. Te gàtt bu yees peq lay doon boo xam ne bii monsieur su ko rax. Diiru li fi Sëñ Saliou nekk doon xalifa, na nga xam ne bu la wóoree ni jant fenk na rek, xam ne loolu def nañ ko. Daa wutal personnel boo xam ne loolu dong lañ koy liggéey. Mu boole ko di indi ay addiya tabaski, di indi ay màggal. Ba am na ci yoonam boo xam ne bii ku ñuy wax Maam Mor Jaara la àndaloon indi tabaski. Sëñ Saliou ni ko ginnaaw yow sa wata moo sëfan xar yi indi ko, yóbbul ma ko lagan, joxal ma ko ëbboo gi, ndax ñoom dañoo war a tabaski. Te tabaski mi ñuy rayal soxna Jaara di ko rayal Sëñ Tuubaa ci sama daara yi, damay tànn tabaski ya seeni waroom am ngërëmul Yàlla, ma jëmee ko ca. Waaye du ma fab rek xar muñ ma jox ma yóbbu fa. Daal mel nag sa xar yi mën naa ne ca yooya. Ku ñuy wax Maam Mor Jaara ak sufar bu tudd Ahmadou Ndiaye ñoo ma ko yit fa lagan.
Macha Allah.
Waaw.
Baye boo xam naa mel na ni jumaa ji mi ngi sone ngir ñuy waajal noddu gi. Xam naa ne dañuy lay waa dañ lay bàyyi nga noppalu tuuti rek. Xam naa ne kon de xanaa kon da ngay ñëw rek ci barab yi nga xam ne gis nañ fu mu gën a chéré mu jënd ko, waaye néegub Yàlla la fay def. Ba ci fii nga xam ne mooy booy dugg Mbàkke, corniche bii xaalis bu baree bari lañ ci fay, mu ne am na ku leen gën a sakkanle. Waaw, xam naa foofu ngay tënk ñu. Waaw.
Sëñ Cheikh moom ñu naa xaalis bu bari lañ koy fay, mu ni leen néegub Yàlla laa ko jox, dañoo xamul Sëñ Cheikh, waaye Sëñ Cheikh kenn ñëwut dem fi moom ne ko pàkk sangam nee nañ yaa ko moom, damay seet ba xam da nga koy jaayam dit. Moom moo xamal boppam ni li ci nit ñi, maanaam li nit ñi wut ba mu mel ni ab lu sakkan lañ ci wut, nga xam ne lu mel noonu ko aman da nga koy defar am kii jaayukaay. Li may wut ci Yàlla ko ëpp. Moom loolu la waxan. Loolu it moo ko yóbbee jumaa yu bari yi, histoire xam na ko, ay Mbuur ak ay Almadi ak yoonu Mbàkke week yooyu, loolu xam nga du lu ñuy waral di nettali, ndax ñëpp ko xam. Waaye jublu ca lu weesu wut ca Yàlla. Jàkkay corniche ji Yàlla dogal na àgg na ci loxol baayam. Ba mu koy tee Sëñ Saliou da ko ne man kat dama ci doon dàkk sa bëgg, waaye ni nga koy def moom yaa koy xam. Sëñ Saliou woo ko wax ni ko nañ ko def jumaa, waaye leneen lu mu ko naan nañ ko def na lañ koy def. Loolu nag moo tax mu bari ay daara yu boppam, ndax sanc na foofee ñuy wax bustaan fa ko Ablaye Wade doon ganee, sanc na ko ci nekk baayam. Maodo Murit séem laa ko tànnal, defal ko ci aw tur, jox ko ko, mu sanc ko sanc bu metti. At mooma sax dani li ñu waroon a bayee dañ koy jaay joxe ko addiyee séem laat, ndax man uma addiyee ren.
Macha Allah.
Waaw. Ba mujj liggéey ba mel ne yarin wa itam yomb naa xam, ndax mujj na donga yi mu yaral boppam ci loxoom, nga xam ni moom mosuñoo jàdd fenn. Boo leen jaxasee ak suñu donga yi dañuy ëppante waaye duñ gën a barante. Waaw, dañuy ëppante waaye duñ gën a barante.
Macha Allah.
Ci xasida yi, ci Alxuraan ji, ci yar bi, ci lépp.
Jërëjëf Baye Abou.
Mu boole ko nag noppal ñëpp ci ab deram. Loo ko wax neex na ko, du tontu. Noppal ñëpp itam ci aw làmmiñam, kenn mësu koo dégg ba bay xam nag lu li mu wax mat naa wax ak mut ta wax.
Macha Allah.
Lu yoonam newut lu nekk itam mën na caa doon ab jàmbur faw. Lu ci lu yoonam newut mën na caa doon ab jàmbur faw. Lu mu bokk ku nit da koy ba ci seen loxo, nañ ko doxee neex na ko.
Macha Allah.
Waaw. Léegi itam Kër baayam gi ni mu ko def ci yeesalaat tabax yëpp, man yaakaar naa tabax yi mu ci jot a dindi defaraat ko bëriwul. Waaye nag lu mu ci yeesalaat nam mel, nam fa mu ko njëkkee ne fekk ak na plan ba melal na la ko melal. Waaw, tool yi donga yi itam boo xoolee li fi Sëriñ Saliou bàyyi ci force rek, ku mën a fexe ba loola yàquwut, loola rek daa doy njàmbar. Ku mën a fexe ba loola maanaam duñ xiif, duñ mar, duñ wopp, duñ wéredi, loola képp daa doy njàmbar. Waaw, wàllu ñeme addiye ak nangoo topp kilifa moom ñemewuma ko wax, ndax foo toll foo takk nangoo bari gi weesu na ko. Danaa la ci jox benn tegtal. Am ñëw na fii benn bis, sëñ bi dalal ko ci néeg bee sowu xaw a mujj ci kër gi, ca te lii ñeeg néeg suñu Ablaye Ba, suñu Moodu Ablaye Ba. Bi sëñ bi jubloo ci jox ko añ, daa mel ni sëñ bi daa jógee ci ndab loo xam ne daa jógee ci ak raxasum saabu. Noonu laa ko mën a misaale. Daa dinañ ko woo, Moussa ñaa ko woo ba mu ñëw, suñu Seex sëñ bi ni ko raxasul te jël ndab lee barkeelu ca. Sëñ bi suñu Seex mel ne daa xelmati ne raxasu mii sëñ Saliou ci ne mujj raxasu. Sëñ Seex da ko ne sekk naan, sëñ bi di ko xool rek ba mu jeexal, ba mu noppi, dara desalu ko ca. Sëñ bi ne ko waaye lii nga def loo ci jublu? Mu ne ko loolu moom mënu ma koo leeral, waaye man xam naa li ma ci jublu.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Kon nag Yàlla dogal na biñ koy wax ne ko sëñ Saliou daa mel ni mat naa seet si, ci daara yi la ko fekk.
ndeysaan, jërëjëf. Ndeysaan.
Muy fee ca xabaan. Bi Yàlla dogalee mu wàccu liggéey, ci daara yi la ko fekk.
Est-ce que
Musta jaxase diine ak taalibe ak dara. Musta lekk dara yi gouvernement dara. Loolu moom ñun Sëñ Saliou yar ñëpp mas nañ ko xam. Ci mboolem ku Sëñ Saliou yar wala mu jur la, alali gouvernement fa nga ko ba. Musu ñoo yootu dara, musu ñoo yooti kenn. Set nañ, sell nañ, jaar nañ ci yoon, noppal nañ seeni kilifa, teg nañ ñu ci aw yoon nun ñun ñii tuddoo seeni donga. Ku wàcc yoon yaa xam.
Jërëjëf.
Baax na.
Jërëjëf Baye Abo, set nañu, sell nañu, jaar nañ ci aw yoon, teg nañ ci aw yoon, kon ku wàcc ci yow la. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la mujj yëkkati. Xam naa incha Allah kon régie dañ leen di daloo kàddu gi rek ngir waajal waxtu wi. Bu ñu noppee nag incha Allah dañu dellusiwaat.